Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi di laaj lan mooy manhaj ak gaa yi nga xam ne ñooy wahaabi yi dañoo wax ne ñoo ne ci manhaj bu leer, keneen ko dëppoo ak ñoom nekkoo ci dara. Loolu nag sëñ bi wérut. Wahaabi yi nekkuñu ci alquran, nekkuñu ci sunna. Ñeenti ngir yi, ngir moo dem rek fekk borom xam yi di bind di wane ni ci ak réer lañ ne, dëppoowuñu ak alquran, dëppoowuñu ak sunna. Dinaa ko faral di misaal ci Assaawi bu dee imaamul Maliki, bu dee ci ngirum Malik nga xam ne moom teel naa leeral ne ay xawaarij lañ ñoo xam ne dañoo génn wuuteeg jullit ñi ay pas-pas. Bu dee itam ngirum Ahmad Ibnu Hanbal, daanaka mën nañoo seet sax ki gën a jege ci moom, doonte sax am na ñeneen, waaye ki gën a jege Muhammad Ibnu Abdul Wahab di doomi baayam moo ko njëkk a bokk na ci ñi ko radd, muy Suleymaan. Bu dee ngirum al imam Shafii, mën ngaa jël ku ci mel ni Ahmad Zini Daxlaan nga xam ne jamonoonte nag Wahabi yi. Bu dee ngirum Abu Xanifa tey itam mën ngaa jël ku mel ni Ibnu Abidin al Xanafi. Ñooñu ñëpp xamle nañ ne ñii ab kuréel la boo xam ne dañoo sosu wuuteeg jullit ñi ay pas-pas, wuuteeg alxuraan ak sunna. Kon gone yi ñu nax nag nga xam ne ñoom xamuñu li xew ndax seenum njàng soriwut, ne leen lii sunna te lañ leen wax sunna weesuwut na Ibnu Taymiya ak ña demee ni moom firee aaya yi ak firee xadis yi, maanaam déggiinu Ibnu Taymiya ak déggiinu Ibnu Qayyim ak ñu mel noonu ak Ibnu Abdul Wahhab, seeni déggin ci aaya yi ak xadis yi, déggin yooyu lañ leen nax ne leen lii mooy sunna te weesuwut déggiinu ay ab kuréel bu wuuteeg jullit ñi. Borom xam jullit ñi itam teel a leeral seen mbir. Ñee ma doon lim bi Muhammad ibn Abdul Wahhab feeñee teel nañoo leeral mbiram, wane ne kat kooka nekkut ci li ahlu sunna wal jamaa ne. Koo ci dem itam Ibnu Taymiya itam nga xam ne mooy kilifa gu mag ga ci ñoom, boo ca demee ci moom da nga gis ne ña jamonoonte woon ak moom itam waxoon nañ ci moom. Mën naa ci jël rek ku mel ni Abdul Kaafi as-Subki, di borom xam bu mag, xaafis bu mag, Taqiyuddin Ali ibn Abdillah, Ali ibn Abdul Kaafi mooy bàyyi Taqiyuddin as-Subki. Boo demee ci téeréem bi ñuy wax Adduratul Mudniya, dane Ibnu Taymiya ba nga xamee ne sos na la mu sos ci cosaani diine yi, màbb ci keneen lislaam yi ay ponk ak yeñ fas ponk ya, ginnaaw boo xamee ne nag da doon làqutoo ne day topp alxuraan ak sunna, di feeñal ne itam day woote jëme ci dëgg, doon koo xam ne day gindee jëme ci àjjana, loolu la doon wane. Waaye ndekete am na lu xew, moo tax sukki ne fa xaraja anil ittibaa'i ila al ibtidaa, ne Ibnu Taymiya daa génn ci ak topp dugg ci ak biddaawu, maanaam doon nit koo xam ne day def ay biddaa. Wa shadda an jamaati al muslimina bi muxaalafati al ijmaa, nee na dafa saas, maanaam daa génn aw foo xam ne mbooloo ma awuñu foofa, maanaam daa wuuteeg mbooloom jullit ñi, la jullit ñi dëppoo Ibnu Taymiya wuuteeg loola. Wa qaala bima yaqtadi al jismiyata wa tarkiba fi daati al muqaddas, nee na Ibnu Taymiya la mu wax mooy loo xam ne boo ko toppee mooy yàlla aw yaram la, yàlla ko toggaloo ci ay cër la, jëmm yàlla ji noonu la mel, maanaam aw yaram la, te it jëmm ju toggaloo ko la ci ay pàcc. Nee na loolu mooy wax Ibnu Taymiya, loolu la làmboo. Wa qaala bi xululi alxawaadisi bi zaati llahi taala, wax ne jëmm yàlla ja lu sosu mën na caa am, te loolu xam nga ahlu sunna wal jamaa dañ koy bañ ci seen pas-pas, moog yàlla jëmmali yëpp dañ koy bañ, bal sax dañuy takk fiir, dañuy jàpp yéefar ku jàpp ne yàlla jëmmul. Wa anna alqur'ana muhdathun, bokk na ci lim façon moom Ibnu Taymiya ne alquran dafa sosu ginnaaw boo xamee ne amul woon, baada an lam yakun, te loolu As-salafu saalih dañoo wax ne ku ko fas yéefar nga. Man yor naa ci ay asaar yu bari. Abdul Kaafi Subki nee na loolu moo doon pas-pas Ibnu Taymiya, te ba léegi itam wahabi yi di wax ak yow naa ñooy sunna ak yooyu mooy seen pas-pas ñoom itam. Te loolu as-salafu saalih gi ñuy tuddoo ñoom, ku ko mosaa fas ñu ne la yow yéefar nga. Wa annahu yatakallamu wa yaskutu, noonu lañ doon waxal. Nee na Abdul Kaafi Subki, te kii nag ay waxam lu ma ta bàyyi xel la ci Ibnu Taymiya, ndax moo Ibnu Taymiya ñoo bokk jamono, fekkate na Ibnu Taymiya ci jamono di borom xam bu mag doon commando itam. Lii la seere ci Ibnu Taymiya, Yàlla day wax ak a noppi, te loolu amu ci benn dalil. Subki dem na ba ne Ibnu Taymiya wa taadda fi dalika ila iltizaami qidami alaalami, yàgg na sax ba ne Yàlla susut adduna bi. Nee na loolu wax na ko, loolu nag gisaguma ko ci mbind Ibnu Taymiya, waaye Subki nag commande la te fekkee Ibnu Taymiya, te it borom xam-xam nga xam ne wax ju ne dana xam lu muy tekki. Waltizaamuhu bil qawli bi annahu la awwala lil maxluqaat, nee na itam li Ibnu Taymiya warlu woon mooy mbindeef yi amul mbindeef mu njëkk, maanaam mbindeef moo man ne nii mooy moo njëkk ci mbindeef yi moom amul. Wa qaala bi xawaadisa la awwala laha, lii muy wax nii nag man gis naa ko ci ay mbindam moom lu koy tegtale. Te loolu wax yu mel ni yii ñu romb, nee na Subki neen wala yujmaa ahada haadayni alqawlayni fi millatin, wala yujmaa ahadu haadayni alqawlayni fi millatin min al milal wala nixlatan min al nixal. Ñaari wax yi ñu romb kenn ci ñoom museesu koo dajale. Wala yujmaa ahadun haadayni alqawlayni, maanaam ni nit musta waxandoo ñaari wax yi ci menn ngir ci ngir yi wala wenn yoon ci yoon yi, benn kuréel ci kuréel yi itam nga xam ne xeetu yonent bi 70 kuréel la ñoo ñett, benn kuréel bu ci ma wax lii amul. Nee na wa kullu dalika wa in kaana kufran shanian mimma taqillu jumlatuhu binnisbati lima ahdasa fi lfuruu. Nee na ànd ak lii lépp nag, doonte sax ak kéefar gu bon a bon la, boo xoolee li nga xam ne sos na ko ci wàllu atey fiq yeeg yu demee noonu, nee na sax boo xoolee lu néew lay doon. Ànd ak ne sax nag ak kéefar gu bon la moom, boo ko xoolee ci li nga xam ne sos na ko ci ay furuu day mel ne day néew. Kon kii mooy Ibnu Taymiya. Daanaka mënoon naa misaal sax ci keneen ak leneen li borom xam yi wax, waaye Ibnu Taymiya ginnaaw moom ñoo bokk pas-pas, manhaj boobu muy wax muy manhaj muy yoon wu leer la lay tekki, maanaam aw yoon, maanaam ñoom dañoo bëgg a wax ne seen manhaj mooy topp alxuraan sunna, te du dëgg. Waaye bu ma leeralee Ibnu Taymiya ak Ibnu Abdul Wahab ak li leen ahlu sunna jàppe rek, da nga ci mën a jàngee ne ñii ay politiciens lañ yuy campagne yoo xam ne la ñu nekk ak li borom xam yi wax sunna ak alxuraan moom bokkut. Ba léegi itam Xaafis Ibnu Tulun wax na ci Zaxairul Qasr, maanaam Iraq yi tuxal na lu bari ci masala yu mel nii. Boo demee ci Zaxairul Qasr bi nga xam ne alxaafid al muarriq Shamsuddin Ibnu Tulun dafa toxal ne dafa toxal texte boo xam ne lam ca wax mooy wax nañ ne Ibnu Taymiya ci usul yi ak furuu yi da caa wuute ak ay masala yooyu tudd na ci yu bari, masail yi nga xam ne Ibnu Taymiya wuute na ci ak nit ñi ci àttey fiq yeeg bànqaas yeeg ak cosaan yi, pas-pas yi yëpp wuute na ci ak jullit ñi. Xam nga ci beneen vocal masala yooyu nga xam ne Ibnu Taymiya wuute na ci ak jullit ñi, ku ci mel ni Xaafid Abu Saïd al Alaayi, sëriñub alxaafid al Iraqi, rotal na ci yu bari. Loolu Shamsuddin Ibnu Tulun tuxal na lu ni mel ci Zaxairul Xasr. Ibnu Xajar al-Haytami wax na ci téereem bi ñuy wax al fatawa al xadisiya, Di toxal masala yi nga xam ne Ibnu Taymiya da caa wuute jullit ñi, loo xam ne jullit ñi dañ ciy dëppoo, mu ñëw wax leneen. Moo tax wahabi yi xaw a naqaree nekkal, ndax loo xam ne jullit ñi dañoo ànd ba gis ne lii moo wér rek li ñuy weddi, te duñ ko teg fenn nag lu dul aaya Alxuraan yoo xam ne dégguñu ko, nañ koy firee du noonu, ne lii mooy sunna. Bokk na ci li nga xam ne Ibnu Xajar tudd na ko te ne Ibnu Taymiya da caa wuute jullit ñi, mu ne bokk na ci la mu wax, nee na wa qawluhu bil jismiyati, bokk na ci li mu koy tuumaal ne Ibnu Taymiya dafa wax ne Yàlla jëmm la ak jiha. Jiha moom wax na lu ko làmbo, wala intiqaal wax na ne Yàlla day tuxu, moom itam wax na lu ko làmbo, maanaam day tuxu jóge ci Yàlla day tuxu. Waxaat na itam ne wa iyaaka an tusgiya ila ma fi kutubi Ibni Taymiya wa tilmidihi Ibni alqayim aljawzi wa gayrihima mimman ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilmin wa xatama ala samcihi wa qalbihi wa jacala ala basarihi gashawa wa man yahdihi min baadillah. Nee na moytul di xerewlu, maanaam moytul la déglu li nga xam ne moo nekk ci téere Ibnu Taymiya ak dongam bi ñuy wax Ibnu Qayyim ak kurun ñoom ñaar ci ñi nga xam ne dañoo topp seen bànneex def ko seen Yàlla, dañoo jàpp seen bànneex seen Yàlla, Yàlla réeral ko ci kaw xam-xam, tàppe ab noppam ak xolam, ab gisam mu def ci ak muuraay. Kan moo ko mën a gindi ginnaaw Yàlla? Mu woy Ibnu Xajar ne wa kayfa tujaawizu haulaai almulxiduuna wa kayfa tajaawaza haulaai almulxiduuna alxuduuda wa taaddawi alrusuuma wa xaraqu mubaaxa alshariati walxaqiqati wa dannu bidalika annahum ala hudan min rabbihim wa laysu kadalik. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi, dañoo weddi, nan lañ def ba jéggi frontières yi, limite yi, xotti li nga xam ne moom la sariya daganal, li nga xam ne moom la wax, wa xaraqoo siyaaja shariati wal xaqiqati, maanaam xar miirub sariya ak miirub xaqiqa, ànd ak yaakaar ne ñi ngi ci ak njub ginnaaw bu ñu defee loolu ba noppi, te dëgg-dëgg meluñu noonu. Waxaat na itam ne wala yuxtarru bi inkaari Ibni Taymiya li sanni ziyaaratihi fa innahu abdun adallahu llahu kama qaala al-Izzu Ibnu Jamaa wa ataala fi raddi alayhi Sukki Taqi Sukki fi tasnifin mustaqil. Mu ne wala yuxtarru bi inkaari Ibni Taymiyata liman li sunnati ziyaaratihi la bëgg bind. Defe naa moom nag téere bi ma yor daa mel li sanni ziyaaratihi la bind, waaye defe naa li sunnati ziyaaratihi lay war a wax foog na. Fa innahu abdun adallahu llahu kama qaala al-Izzu bnu Jamaa wa ataala fi raddi alayhi attaqiyu Subuki fi tasnifin mustaqil. Mu ne bul waru ci li nga xam ne moom la Ibnu Taymiya di weddi ci sunna siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Ibnu Taymiya kat ab jaam la boo xam ne Yàlla da koo réeral, comme ni ko imaam ju mag al-Izzu Ibnu Jamaa waxe woon. Te Taqiyu diin Sukki, te mooy doomi Sukki mais ma doon wax ci ginnaaw, Attaqiyu Sukki radd na ko radd bu gudd ci taarif boo xam ne da koo beral. Ibnu Xajar ne wa wuquuhu fi xaqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ajibin fa innahu waqaa fi xaqi Allahi subhanahu wa taala amma yaquluhu alzalimuuna waljaxiduuna uluwan kabira fa nasaba ilayhi alcazaima ka qawlihi inna lillahi taala jihatan wa yadan wa rijlan wa aynan wa gayra dalika min alqabaix alshania. Nee na Ibnu Taymiya tàbbi gim tàbbi ci àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wax ci loo wax loo xam ne jaaruwut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu kiimaani wut, ndax def na ko ci àq Yàlla ci boppam, def na ko ci Yàlla. Ku ko def ci Yàlla nag war nga koo mën a def ci yonent bi. Nee na ay mbir yu màgg a màgg yu garaaw a garaaw yooyu lay askan Yàlla. Joxe na ci misaal, nee na lu mel ni wax gi mu wax ne Yàlla dafa am wet gum féete akub loxo akub tànk ak bët ak yu mel noonu ci yu bon yi. Ibnu Taymiya mii nag tuubloo nañ ko ay yooni yoon, waaye ni ko xëra Di waxee nee na waqad istutiba marratin wa huwa yanqudu mawathiqahu wa uhudah. Nee na tuubloo nañ ko ñaari yoon, waaye saa yuñ ko tuubloo moom ne tuub na rek, bu génnee wor firi kóllëre yi nga xam ne moom la xaatimoon ak ña ko doon tuubloo. Xatta xubisa bi fatwan min alqudaati al arbaati, xatta xubisa bi fatwan min alqudaati al arbaati alladina ahaduhum shafiiyun wal axaru malikiyun wal axaru xanafiyun wal axaru xanbali, wa xakamu alayhi bi annahu dallun yajibu taxdiru minhu. Nee na bañ mujj tëj ko, te buñ koy tëj kat fatwa la boo xam ne ñeenti borom xam-xam ñoo ko def, ñeenti attekat ñoo def boobu fatwa. Ber kenn ci ñoom ab Shafii la, kenn ci ñoom di ab Maliki, kenn ci ñoom di ab Xanafi. Maanaam kenn ci ñoom ci ngirum Shafii la ne, kenn ci ñoom ci ngirum Maliki, ci des ci ngirum Abu Xanifa, te kenn ka bokk ci ngirum Ahmad. Maanaam ñeenti ngir yi daal, ñetti atkat ñoo, ñeenti atkat yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi bàyyi ko ci benn ngir ci ñeenti ngir yi, ñoo dajale def fatwa tëj Ibnu Taymiya, wax ne ku réer la, dañoo war a moytandikuloo nit ñi, dañoo war a fexe ba nit ñi moytu ko, maanaam dañoo war a wax nit ñi moytu leen Ibnu Taymiya. Te loolu Ibnu Shakir al Kutbi, Ibnu Shakir indi na ko, Ibnu Shakir indi na ko ci Uyun Tawaarix. Te loolu moo te moom kat mi ngi bokk ci dong Ibnu Taymiya. Texte bi ñu ko doon tuubloo sax borom xam yu bari toxal nañ ko ci seeni téere. Man gis naa ko ci yaakaar naa lu jege ñeenti téere yoo xam ne am na si ñoo xam ne sax jamono jooju lañ ñu ngi doon dund daanaka. Texte bi mooy alhamdulillah alladi actaqiduhu anna fi alqur'ani maanan qaimun bi zaati llahi wa huwa sifatun min sifati zaatihi alqadimati alazaliya. Ci gàttal damaa fas ne alquran am na maanaa moo xam ne maanaa nafsi la, maanaa moo xam ne ci jëm Yàlla jëla aju, te moo maanaa moom qadiim la, tàmbaliwut fenn. Wa huwa gayru maxluqin, moo maanaa nag te mooy al maana nafsi, loolu moom kenn bindu ko. Nga xam ne kon Ibnu Taymiya daa gëmoon lu bokkut ak lii, ndax lii mu wax nii mooy pas-pasu achaira yi, mooy suñ pas-pas ñun ci alquran. Kon buñ ko tuubloo muy wax lii, kon daa gëmoon leneen lu bokkut ak lii, te loolu it moo feeñ ci ay téeréem, ci yenn téeréem yi. Mu ne walaysa bi xarfin wala sawtin, alquran du xaraf du kàddu, te loolu itam suñ pas-pas la ñun, waaye moom moo ñoo wahabi yi gëmuñu loolu. Bu dee almaana nafsi. Walaysa huwa xaalan fi maxluqin aslan, doonu loo xam ne day wàcc ci mbindeef, wala waraqin, du wàcc ci aw këyit. Walladi actaqiduhu arrahmanu ala al arshi istawa annahu ala ma qaala aljamaatu alxaadiruuna wa laysa ala xaqiqatihi wa zahirihi. Nee na li mu fas mooy al istiwa, buñ ne Yàlla yemoo ne ci kaw aras, la muy tekki mooy comme ni ko mbooloo mii fi nekk gëme noonu la ko gëme, te ñooñu moom lañ gëmoon mooy ni ko achaira yi gëme. Waaye xaqiqa lugawiya bi nga xam ne boo ko toppee mën naa nur ne Yàlla dafaa toog wala yooyu, moom nee na nekku ca. Wala a'lam kunhal muraadi bi, nee na li ci Yàlla na mën a mu dëgg-dëgg xamu ko, te loolu du pas du seen pas-pas ñoom nee ñu xam nañ ko. Bal laa ya'lamu dalika illa Allah, nee na loolu Yàlla doo nga ko xam. Wal qawlu fi nuzuli kal qawli fi listiwaa, nee na nag bu dee yenn yi ci des tam li mel ni nuzul moo istiwaa rek laa ci yem, maanaam dëgg-dëgg li ci Yàlla na mu xam ko. Aqulu fiihi ma aqulu fiihi wala a'rifu kunhal muraadi fiihi, maanaam mu fawwid la daal, te tafwid moom xam nga pas-pas ahlu sunna la, achaira yëpp nangu nañ ko. Wa kullu ma yuxaalifu hada al i'tiqaada, wa kullu ma yuxaalifu hada al i'tiqaada fa huwa baatilun, wa kullu ma fi xatti aw lafdi wa kullu ma fi xatti aw lafdi mimma yuxaalifu dalika fa huwa baatil. Nee na pas-pas bii nag te mooy pas-pasu achaira yi nga xam ne ci la ahlu sunna ne, ñi nga xam ne ñoo topp yonent bi. Nee na Ibn Taymiya wax na fii ne lépp loo xam ne wuute na ak pas-pas boobu, nee na loolu caaxaan la. Lépp loo xam ne nekk na ci sama mbind wala mu nekk ci loo xam ne man maa ko wax te mu wuuteeg loolu, nee na loolu caaxaan la. Kon lii mbind mii gaa yi yor sax dañ ko war a ba, ndax nee na ndax lu ci bari nga xam ne moom waxee bi yor def ko seenub sëriñ te moo leen réeral, nee na la ca nekk nee na loolu caaxaan la, lee rek moo wér. Te la ne ci mbind yi waxee bi yor te di ko askan Ibn Taymiya rek bokkut ak lii moom.
Nee na waaw, wa kullu ma fi dalika mimma fihi idlaalu alxalq aw nisbatu ma la yaliqu billahi ilayhi fa ana bariun minhu. Nee na lépp lu ci nekk ci mbindam wala ci ay waxam loo xam ne daa nekk luy réeral mbindeef wala muy askan loo xam ne yëlut ci Yàlla, nee na loola moom génn na ca ba set ca wecc, te mu ngi tuub tamit ci Yàlla. Wa taa'ibun ilallahi min kulli ma yuxaalifuhu. Nee na lépp lu wuteeg loolu rek tuub na ko. Katabahu Ahmad Ibnu Taymiya wa dalika yawma alxamisi sadisa achara rabia al axar sanata 770. Nga xam ne atum 707 la Ibnu Taymiya bind lii, mooy bañ koy tuubloo, ndax booba daa yoroon pas-pas yu garaaw di réeral ñi ñi xëy na. Nee na wa kullu ma katabtuhu wa qultuhu fi hadihi alwaraqati fa ana muxtaarun fi dalika gayru mukrah. Nee na lépp lu ma bind fii nag maa ko def sama coobare bakkan, kenn forcé wu ma ci. Mbindam mii ni bu ko waxee borom xam yu baree baree ko seere, ay seere borom xam yu baree ko signé seere ko, maanaam waxu ko rek fu làqutoon, ay borom xam dañ koo seere. Te borom xam yooyu ay borom xam yu mag lañ woon, ndax sax moo tax ñu war leen a mën a seereloo sax foofa nag. Bokkoon na ci Ibnu Rifaat, bu ñu jëloon Ibnu Rifaa moom dong rek moo taalif al-matlabul aali fi sharxi wasiit al Ghazali, te mën na 40 mujallad, 40 doll. Moo tax borom xam yi di wax ne bu fekkoon ne Ibnu Taymiya nekkutoon di woo nit ñi jëm ci pas-pas boo xam ne bokkut ak lii ñu bind fii di ko tuubloo, kon kenn du ko woo di ko tuubloo. Xam naa sax am na ñuy àgg sax mel na ni boo demee ci sax ci kii may fàtte borom téere bi man am naa ko sax, moom àgg na ci sax di wax ne ñi dëppoo nañ ci ne yéefar lañ. Sukki sax wax na ne bu ñu koy tëj boobu jullit ñi yëpp ci dëppoo, wax bi sama ijmaa al muslimin, loolu sukki wax. Ki ma doon wax naa fàtte naa ko, alxisni la. Ba léegi itam Taqiyuddin Subki mooy ban Subki bokkut Subki mi ma romboon. Wax na ci fataawaam yi ne wa hada rajulu kuntu radattu alayhi fi xayaatihi fi inkaari safari li ziyarati al Mustafa. Nee na waa ji muy Ibnu Taymiya man defoon naa ab raddu ci moom bi muy dund, xam moom fekkante woon na fekk Ibnu Taymiya, waaye Ibnu Taymiya daa faatu bàyyi ko. Nee na bi Ibnu Taymiya dund defoon na raddu ci moom bi muy weddi tukki ngir mën a siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi inkaarihi wuquu'a talaaqi ida xalafa bihi, ak bi muy weddi na fase boobu giñee du dog. Summa zahara lii min xaalihi ma yaqtadi annahu laysa mimman yu'tamadu alayhi. Nee na ginnaaw bi rek laa seetlu ci mbiram loo xam ne moom xamees na ci ne duur ko war a sukkandikoo ndekete moom Ibnu Taymiya. Xam naa sukki sax bi muy raddu fii defoon na ne daa jum ci ay masala ak yooyu rek, waaye ginnaaw bi la ko mbiram leer mu xam ne ndekete duur ku ñu war a sukkandikoo moom Ibnu Taymiya ci bu fekkee moom dong moo wax wax ja fii naqlin yatafarradu bihi li musaaraatihi ila naqli li fahmihi kama fi hadihi masala. Nee na ndekete bokkut ci ñi nga xam ne ginnaaw bi la ma leer ne bokkut ci ñi nga xam ne ma des naa sukkandiku ci ñoom ci li loo xam ne moom dong moo ko tuxal rek, nga xam ne moom dong keneen tuxal ku dul moom, ndax dafa gaaw a tuxal ci déggam comme ni mu ko defee ci masala bi ak ci maanaam masala miraas. Moom bokkoon na ci limite bi su waree yam da koy génn di dem feneen, moo tax mu ne wa xurujuhu wa xuruj waaw wala fi baxsin yunshi'uhu li xalatihi almaqsuudi bi gayrihi wa xurujihi an il xadd, maanaam baxs boo xam ne moom dong moo gëstu boo xam ne moom dong moo ko sos. Nee na waru sa sukkandiku ndax day fekk li xaltihi almaqsuuda bi gayrihi, maanaam day fekk lañ jublu mu jaxase koog leneen. Wa xurujihi an il xadd, fa mu war a yem tamit da koy romb, day génn limite yi ñu war a yem, da koy génn lu baree bari. Wa xurujuhu an il xadd jiddan waaw. Nee na wala mu yatahaddab bi cheikhin wala mu yartadi wala mu yartad fi lulumi bal yaxuduha bi dahnihi maa jasaarati. Xam koo xam ne tàggatoo woo ci xam-xam, yëru ab tërbiye woo ci ab sëriñ, maanaam ab sëriñ yëru la ci xam-xam, xam-xam da nga koy jël rek sam xel, ànd ak boole ci ak ñeme goo xam ne ak xayaal bu yaatu.
Ak coow lu bari. Nee na noonu la Ibnu Taymiya mel. Ndax bal yaxuduha bi zihnihi maa jasaaratihi wa ittisaa'i xayaalin wa shagabin kasir. Xam naa wahabi yi seen coow lu bari li mën naa am kon foofu lañ ko doon de. Suma balagani min xaalihi ma yaqtadi al a'raad an nadari fi kalaamihi jumla. Yéen ginnaaw bi nag laay ci mbiram loo xam ne la muy wane rek mooy des ka war a dëddu sax di xool nag ay waxam ko complètement, bañ a xool ci ay waxam, ndax doon ko ku war a lijjanti lu mu wax ak lu mu waxul. Mu ne wa kaana nas fi xayaatihi butulu bil kalaami maahu li raddi alayhi wa xubisa bi ijmaai almuslimina wa wulaati al umuuri ala dalika summa maata. Nee na nit ñi nag bi Ibnu Taymiya yi dund dañ leen a nattoo woon wax ak moom ngir lënt yi muy indi ci diine ñu weddi ko. Buñ koy tëj jullit ñépp ci dëppoo, bi ijmaa ulamaa yi wa wulaatil umuuri ala dalik. Nee na borom xam yëpp a dëppoo ci ñu tëj Ibnu Taymiya buñ koy tëj, borom xam yi la wax ak kilifa yi nga xam ne kilifa yi aada lañ wala yi nga xam ne ñoo yor doxalinu politique beeg yooyu. Bal sax borom xam yi dañuy nee nañ lu wax joo xam ne wérut ci moom da koy da Ibnu Taymiya day ñëw ne moo gën a wér. Moo tax boo demee ci Salahuddin te moom dongam Ibnu Taymiya wax na ci ayaanul ASR wa awaanu nasr, nee na infarada bi masaila gariba wa rajjaxa fiha aqwalan daifa. Nee na am na masala yu yéeme yéeme yoo xam ne moom dong moo koy wax, te it ay wax yoo xam ne yu doyadi lañ, moom lay ñëw ne ñoo dëgër. Man borom xam yi dañoo wax ne yooyu yu doyadi lañ. Kon bala ñoo guddal ñu yemandi fii balaa son bee gën a gudd, mën nañoo indi nag wax yeneen borom xam. Tey wax yii sax bokk na ci yi nga xam ne ci yi tane la, am na ñoo xam ne moom xëy na ak kéefar la ñuy tudd ak yeneen. Kon xam naa ne xëy na dañoo amul jot rek di sikkal dina ci Sëñ Tuubaa, waaye buñ dee dellu rek koo xam ne ay nit dañoo bind ci moom wala ñu sikkal ko, defe naa ne mën nañoo xool keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom borom xam yi maaseeloon ay seere yu rafet lañ seere ci moom, ya nga xam ne ay jullit lañ laa wax de, ay jullit ñi. Te yor naa diwaan boo xam ne ponkalum diwaan la, borom xam Mauritanie yi ñoo kooy Sénégalais yi fi nekkoon tamit ñoom ñëpp lu seere lu baax lañ seere ci moom, yi bind ci moom. Waaye kii nag borom xam yi maaseeloon moom gisoo liñ seere ci moom. Ngir yëpp di dajaloo di ko tëj, comme tamit Ibnu Abdul Wahab ngir yëpp ñeenti ngir yëpp dañoo dajaloo, kenn ku nekk foo dem rek fekk fa ñuy wane ne xaari ji la mbaa nekkul ci aw yoon wala yooyu, ndax topp ñu Alxuraan ak sunna moo tax ñeenti ngir yi duñ mën a ànd, duñ mën a war borom xam ne duñ mën a ànd ak yow. Boobu yàggutoo rek mu tamaru congrès ba ñu defoon ci fii ni la ñu waxoon mooy wahabi yi ñoom bokkuñ ci ahlu sunna, moom lañ tënk, maanaam ahlu sunna boole wuñ ci wahabi yi. Kon aw làmmiñ lañ réyle rek, waaye boo delloo ci borom xam ne xam ne ñoom bokkuñu ci ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa achaira yi ak maturidi yi, te wahabi yi nee nañ boobu pas-pas wérul, te jullit ñi ci gën a bari ci loolu lañ ne, borom xam jullit ñi itam loolu lañ défendre. Looloo dëppoog pas-pas bi nga xam ne moom la asalafu saalih ne woon. Wahabi yi nag gaa yi bi daal la ñuy wax ne dañoo sosoon di dox ba ak si Ibnu Taymiya, mu di leen di jéem a jàppale, muy dox di dox ba ak si Muhammad ibn Abdul Wahab. Sun gaa yi dem jàngi ko foofa ñëw dugal ko Sénégal, waaye jotewut ak sunna dara, biddaa képp la.